Ko siyaar bu baax, gën jàmm ak siyaar, ñaan Yàlla yàggal ko ci sunu kanam te liggéey bi sunu borom gërëm ko te yéege ko ca ahlal maqaamaati. Nu dellu si waat ci ay kàddu rek ci fii Sëñ Xaadim doon jàng wa maa takunu fi sahnin wa maa tatlu minhu min qur'aanin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shahidan istafiiduna fihi wa maa ya'zubu an rabbika min misqaali zarratin fil ardi wala fi samaa'i wala asghara min zaalika wala akbaru illa fi kitaabin mubiin. Yàlla xam na ne bi nga ci accès di diis na ci man lool, tuuti xaw tuuti ma génn sàppi si. Nga xam ne mission yonente lu diis la gan ci ngay xamee ne ragal Yàlla moom daa war ku ne, ndax suñ boroom fawul faluwul te lim bi ñor na ko trop. Fi ne la gën a néew ci sa biirum nekk nga xam ne doo yëg ni mi ngi ci néeg bi sax, moo xam ŋootoot la wala fel wala melentaan la gën a tuuti, nga xam ne danga koy fàtte ndax tuuti gum tuuti sax doo ko jëlale, danga koy jëlale, fekk suñu borom bàyyi na ko xel. Amul dara lu mu ëpp ne ëmpale ci nguuram gi. Bi muy wax sallallahu alayhi wa sallam di ko xamal ni ko doo nekk ci benn mbir ma takkoon fi sa'nin, doo téye sa téere wala ngay teewlu sama aaya di ko jàng, wa ma tatlu minhu min qur'anin, doo jàng benn aaya wala sax wala ta'maluuna min amalin, du ngeen jëf jenn jëf lu dul ni man Yàlla maa ngi jàkkaarloog yéen ci bi ngeen di jëf loole. Waxtu wooy jàng sama Alxuraan ji maa ngi jàkkaarloog yow, waxtu woo nekk ci mbir moomu defe ni gisuma la, fekk na maa ngi jàkkaarloo, maa ngi teew ci jataay boobee. Amul jenn jëf ju ngeen di mën a jëfit muy jëf ju ma gërëm ak jëf ju ma gërëmul, illaa kunna ndara nekk na nun Yàlla aleykum ci yéen di jàkkaarloog yéen sa'idan di aji seede loola. Kañ lay jàkkaarloo mu ne istufidoon fii ba ngeen bëbbee jëm ca loola rek, ndax nun Yàlla wa ma yaxshubu du faddu, faddu mooy du réer, mooy du ump, mooy du absenté, mooy sama ànd rabbika min misqaala sarratin ci lu tuutee tuutee tuuti ba toll ni fépp sara, ba toll ni fépp atom wi ñu doon misaal barki démb. Dara du tuuti du um du fàdd suñu borom fil arde ci suuf si, muy suuf si si kaw ba ci suuf sa sa topp, ba ci àgg ci nin ko doon demee dem ba ci àgg ca chaqra boobu ñu doon wax dem ba ca taxta sara. Fi ne suuf si ñaata junni fépp la, ñaata milliards fépp la, Yàlla rek ko xam, xanaa ñoom ko xamal. Wenn fépp suuf yi wu ndaw wi ngay gis nga xam ne yow sa bët sax du ko mën a xool ndax tuuti, sëñ te randu war ci kaw morom ji lu may ci ndigalu seen borom, lu may Yàlla namu na ko te xam na ko, xam na waxtu mu amee te xam na laata mu am, xam na it la ko waral. Wa maa yaxshubu an rabbika min misqaali sarratin fil ardi wala sama. Ginnaaw fépp suuf yow nit doomu aadama bu ñu doon daggate aw yaram di ko def par ay fépp dana bari, kon mu ëpp na benn fépp suuf ci suñuy gis-gis, ëpp na benn fépp suuf ñaata ñaata ton ci boo doon calculer benn fépp suuf ak doomu aadama, maanaam jëmmi doomu aadama bu ñu doon lim ñaata fépp suuf la war a mën a doon, kon rëy na. Ginnaaw benn fépp suuf képp la suñu borom du umpale ci nguuram gi, benn fépp suuf fi ne ku ko jël yóbbu ko suuf nekk Yàlla xam na ne jël nga ci suufam ci benn fépp. Fi ne suuf si kenn mënu ko sàcc, ndax foo ko mën a yóbbu ci kaw suuf nga ko jëf, ci suuf sa ngay jël di ko gase bâtiment di ko tabax it Yàlla xam ne ñaata fépp nga ci jël. Ndax wa maa yaxsubu an rabbika min misqaali zarratin daa mën a yaatu ci suuf si dara benn fepp suuf ak gàncax gi ci sax ak ban baag ak ressources yi ci biir ak la ci nëbb ak la ci feeñ lépp, suñ borom nee na dara du ko ëmp ci nguuram gi te amul conseil ku koy xalaatal. Fil ardi wala fi samaa yi noonu it la ko ñàkk umpe ci kaw asamaan juróom-ñaar, du asamaan su njëkk si ak malaayka yi fa ne ak nañuy dëkke, du asamaan ñaar, du asamaan ci Loolu lépp lu si ne tënk na ko ca téereem boobu di lawhul mahfuus, illaa fi kitaabin mubiin. Loolu bu ko jaam bi day jàng, da koy dolli ni war nay witli ko boromam ci di ko yëg, ci di ko xam ci waxtu bu mën a doon. Bu ñëpp teewee di la seen ngay wax ak bu fa kenn nekkul, daa war a yem ci yow, xam ni màggu suñu borom nga umpalewul dara. Ndax day Sëñ Musaa Ka wax na dëgg, kàttan gu ànd ak coobareem ca lay jëf. Loo gis mu xew, mbindeef mënul sañul la. Soo jógee ci loolu nga jàngataat ponkal yi jaar ci àdduna bi. Sëñ bi jàng na ko léegi, wa inna Firawna la aalin fil ardi wa innahu la minal musrafin. Ku kawe la woon, ku kawe, kilifa gu mag a mag la woon ci noonu Yàlla yi. Jàppoon na ne du mës a génn àdduna. Jàpp na ne ndax 400 at yoo xam ne dara mësu koo dal, mësuta am benn fit, benn mitit ci yaram. 400 yoo xam ne dara mësu ko am, bokkut ak lim moom nguur gi. Kooku yàgg na fi yàggaay boo xam ne dem ba ne Yàlla mi ngeen di dégg man la, ana rabbukumul a'la. Fi ni kooku booy xool ak fi mu mujj tey, fi ne ñun xamuñu Firawna, te dañ koy gën a fàtte rek. Te fi ne boo gisoon ci internet bi ak rëyaay ba ak ñaawaay ba ak melo bu ne woon sëpp ci àdduna tey, da nga naan kii xanaa ab noonu Yàlla war xanaa ab baara njënd la. Te jamonoom bokk na ci ñi moom àdduna. Bi mu wootee ni moom ilaahiya la, moom dafa woote woon ilaahiya, maanaam dafa woote woon ak rabbaniya ni mooy buur, ndax ana rabbukum rabbu la woote woon. Seytaane mos naa ñëw ci moom ni ko: yow Yàlla ji nga woote foo ko teg, foo teg ni yow yaay ana rabbukumul a'la, foo ko teg? Iblis ne ko, Firawna ne ko: kay xanaa sama njabar yu bari yi, sama xërëm yii, boo jëloon Thiès wala région de Thiès ak li ko wër lépp lépp, bërëb bi seytaane bi Firawna dencoon xërëmam yi moo ko ëpp. Da ngay xool ba fa sa bët yem, te bu la ci gën a dansé nga ni kii la, bu doon jamono ji ay féticheur. Firawna ne ko: ah, xanaa sama njabar yu bari, dara taw ma, lu ma ci bëgg a def mën koo def. Iblis ni ko: génneel yi nga am yëpp ma xool. Mu génneel ko bu ci gën a garaaw rek nga ni bii la. Ci nga xamee Iblis moom it day na war. Bi Firawna wanee di boot, di ko présenté, di ko wan, di ko wan, di ko wan, dox na ay fani fan di ko wan tam yi jeexul. Nga xam ne bu doon oto mën naa dox ci biir diir bu yàgg te du jeex, ndax bari gum bari ay njabar yu bari. Iblis ni ko: xool ma. Mu xool. Iblis daa jël baaraamam teg ko ci benn paxu bakkanam, daa di nooy, daa ne bi mu nooyoo rek, xërëmi Firawna yëpp daa dugg ci bakkanu Iblis bi ba jeex takk, dara desul. Iblis taxaw, ñoom ñaar gisatuñ dara. Firawna keroog lay door a xam ne kii muy jëflanteel ndekete dama romb. Daa di tafaat bakkan bi si des, daa di nooyuwaat, xërëm yu gën a rëy, yu gën a garaaw yi Firawna exposé woon génn ci beneen bakkanu Iblis bi. Firawna tiit keroog, du bokk na ci bis yim tiit. Iblis ni ko: lii ma def nii ci ay xërëm ak li ma man te yow mënoo ko, Yàlla gërëmul ma dib jaamam sax, gërëmul ma dib jaamam. Yow mënoo li ma man ba noppi di woote Yàlla yow. Te Yàlla man gërëmul sax man ma dib jaamam man. Ndax suñu Borom ne ko: wa maa laka an tatakabbara fiihaa faxruj minhaa fa innaka rajiim. Yàlla doy na waar. Firawna lu mu rëy rëy, Iblis du moroom. Te Iblis Yàlla gedd na ko. Faxruj minhaa, génnal fii, wa inna laka laanati ilaa yawmi diin. Kon Yàlla soxlawul ku rëy, ku ko gëm rek ak loo tuut tuut. Yooyu yu doy waar la. Boo ko doon topp day war. Wa kazaalika ja'alnaa likulli nabiyyin aduwwan shayaatiinal insi wal jinn. Xoola yonente yi fi jaar. Maa ngi guddal ndax moo jox sëñ bi. Yonente bu fi mës a jaar, suñu Borom jox na la noon bu ànd ak yow. Xoolal Aadama, Iblis a di noonam, shayaatiinal insi wal jinni. Xaabil it di noonam di insi. Boo ko dee lim, yonente Yàlla Noohin ak lim daj ci ay noonam, yonente Yàlla Muusa ak Firawna mi, yonente Yàlla Ibrahima ak Namrud, bu si ne sëñ bi dana ko indi seen xis, seeni histoire ngir ñu jële ci xam-xam ak ku ragal Yàlla. Yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak Abu Jahil, Jahil moo gën a fës ci ay noonam ak seytaane Iblis. Suñ Borom ni ko: Walaw saa rabbuka maa fa'aluhu. Noonu yii ma leen booleel yéen yonente yi, ñi di leen sonal, di bëgg a yàq seen mission, su ma soboon Yàlla, man Yàlla du ma ko def. Fasar um wa maa yaftaruuna. Yàlla bu ko sooboon du ko def. Si xel mi jàng na ko léegi. Walaw saa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian. Yàlla su ko sooboon ab yéefar du am. Moo tax xalaatkat yi wax ne Yàlla day gërëm te du soob, di soob te du gërëm. Yàlla gërëm na ñépp gëm ko, di ko jaamu, di ko wéetal, waaye soobu ko, soobu ko. Bu ko sooboon moom, waaye soobu ko. Moo tax kilifa googu daa ñëw, daa dikkal sëñ bi, sëñ Omar Lo, sa kilifa googu mos nañoo teg di waxtaan, man ko Yàlla de lu ko neex def, mënu tuub ko. Yàlla amul lu ko neex, amul lu ko naqar, lu ko soob rek la. Ci laa door a xam ne nekk soob ak naqar bokk na. Waaw, Yàlla amul lu ko neex, ndax ku am lu ko neex mooy ku am xol, ku am lu ko naqari mooy ku am xol. Fenn Yàlla église yi di fëgg di weddi Yàlla, ma Yàlla ak kii si jàkk ñooyam ci moom, dara dérangé wu ko. Waaye yow gëmal sa gëm rek, dalay jariñ yow, dara rëyu ci moom. Moo tax day gërëm, gërëm na ñëpp gëm ko, di ko jaamu, di ko wéetal, waaye suubu ko. Day gërëm te du soob, waaw, di soob te du gërëm. Bu ko sooboon safara du am, àjjana rekk am, waaye na gërëmul loola. Kon lu ko soob rek lay jëf. Yooyu yu bare bare la. Loolu lépp nag dalay jàngal yaqiin, ndax ilmul yaqiin dafa am. Loolu bi ñu ci accès léegi, ilmul yaqiin ni ko ilmul yaqiin day am ñaari version, ñaar, maanaam bi nga gëm, bi nga xam ci xam-xam, ak bi nga dund ba mu nekk ci yow. Ndax yaqin bi nga xam ni mën naa nekk, da ngay xam ne lii moom lii dafa xonq, am nga ci yaqin, ndax ilmul yaqin la. Waaye bi nekk ci yow nag nga xam daf ko dund boobu, si naa li doo xam ne benn fepp sara képp buñ ko jëloon teg ko ci montagne mi gën a doj la asalatu mu rësal montagne ma. Mooy ki sëñ bi doon waxtaanee ci tàkkusaan, kilifa googu suñ mag, yaqin ji mu yoroon bay judd ci géej gi, géej gi attanu ko. Moo tax mu ne ayaa bahru waahid, yee géej gi yow ko xam nga kuy wax ak géej fi boo doon ki daa am koy wax ak géej danaa yow da ngaa def loolu nu mën a nekke. Ayaa bahru waahid laa tusalis farbuna taala ani tasriki. Kon moo tax yu xaw a xóot la, waaye loolu lépp dañuy gën dolli gëm ak yaqin. Moo tax ci Alxuraan da nga ci xamee ni ku yebbu gën a góorgóorlu baax li ñu sëñ bi woo, ñu gën a góorgóorlu ci farlu ci jaamu Yàlla ak di ko wéetal ak di sell. Loolu rek mooy suñu njariñ. Delloo sëñ bi kàddu gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
خير.